Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di wax ni tey fu ma ñëw nii muy Pikine, ki ma seet si muy ku ñëpp xam, ki nga xamante ni day yëngu si lépp, surtout nag Pikine mu dëkk, di si yëngu bu baax a baax, di jeune boo xamante dafa am jom, am li mu bëgg, sûrement biir Pikine bu mu nekk am lu mu fi représenté. Moom laa si muy Mame Thierno. Mu koy bàyyi présenté wu rek si mbokk Senews TV kay san ñu waxtaan si wàllum li nga xamante ni mooy biir Pikine, mbër yi nga xamante ni nekk nañ Pikine ak li nga xam mooy 200% bi nga xamante ni gars yi war nañ ci wax mu leer. Mame Thierno, dama lay bàyyi nga nuyu mbokk internet SeneNews TV yëpp, di la jox si wàccuwaay bu baax, di wax namoon naa la.
Waa, salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaat ma suma xarit, maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte, kontaante tey ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm, di la dalal aussi fii ci complexe Serigne Thierno Diouf Lambaye, di nuyu aussi képp koo xam ne rek yaa ngi suivre ci SeneNews, maa ngi lay bëggee.
Waaw, tey fu ñuy tàmbalee, Mame Thierno, si loo nekk? Mame Thierno, ba léegi gëj naa laa gis, te tey war noonu yaatal lu bëri si biir Pikine, te ku la xam nga xam ne Pikine ngay représenté. Tey direct Pikine dafa day daw si yow. Mais tey Mame Thierno, si lan la nekk avant tout, avant ñu dugg si waxtaan bu xóot bi?
Bon, maa ngi ci la ma newoon rek, comme d'habitude rek, parce que Mame Thierno fi mu jaar daa xaw a bari quoi. Donc mënuñu yaroo Géejawaay, suñu grand papa lay yar ñu daan ñëw téere ba xonq di seetaan ay football ak ay làmb ak yooyu, ñëw jeexantele Pikine. Donc comme d'habitude rek, fulla geeg fit weeg jom ji moom, toujours ci loolu la ñuy wéyee.
Waaw, tey dafa am lu bëri lu nga xamante ne ñu ngi koy dégg biir Pikine, parce que boo gisee écurie yi, mbër yi dañ doon wax 100 %, 100 %, 100 %, te ñu dégg Pikine 200 %. Mais 200 % boobu, est-ce que 200 % Pikine ñu ngi koy dund? Est-ce que ñi si war a dox ñu ngi koy dox? Est-ce que loolu mi ngi am benn comme benn moitié boo xamante ni gars yi téye nañ ko poignée par poignée? Parce que dañu dégg 200 % te gars yi ñu ngi doon 100 %. Tey boo mën a indi leeral si 200 % Pikine bi, est-ce que loolu mi ngi dox réellement?
Waaw, jërëjëf Yatma. Concernant 200 % Pikine bi, man yëguma ko. Voilà, man 100 % laa yëg. 100 % lañ defoon, du ma ko fàtte. Après ñoom Fatma Dia organisé benn tournoi de football, Soq ak équipe am ñoo intégré ma, ñoo ne ma yow lañ bëgg a def suñu président 100 % Pikine. Ma rafetlu ko lool, ndax Pikine suma Pikine la. Et Pikine, lépp lu ñu xewle, lu Pikine nekk, maa nga ci biir, ñu yëg ko ak ñu ñàkk ko yëg. Pikine xam nañ sama diggante ak moom, awma sens interdit Pikine. Et boo ñëwee sama biir kër sax, di nga xam ne Pikine man ak ñoom benn lañ. Si lañ nekk ci loolu, après di ci dérouler vraiment, ñi si waroon jàpp jàppuñ ci. Commencé ko ci ñu mag ñi, créé nañ groupe WhatsApp boo xam ne ay Boy Niang ajouté nañ leen, man ajouté naa Boy Niang, Ama Baldé, Eumeu Sène, Eumeu Sène, mais mennum Boy Niang daal, mennum Ama Baldé daal moo mës a dugg ci groupe boobu wax ci. Waaw, mais Sokh moom tous les jours mu ngi ciy dugg. Bi ñu demee di def football, di football yi ñu nag waa Parcelle, finalement Parcelle dóor ñu 1-0 xaw ma suma juumul. Après si lañ retourné organiser waatu ñu réunion. Mbëri nag ñu ngi am combat, mbëri mag yi, ndaw yeeg ñëpp a ngi am combat, mais heure bu ñu amee combat, 100 % bi ni mu war a taxawee aussi dafay des. Te Pikine dañ leen xamee ci solidarité, te bëgguma ñu bàyyi seen moom seen mënin, ndax tey fii ku fi créé 100 % rek, ci Pikine nga ko xamee. Pikine moo njëkk a woote 100 %, Parcelle daw ñëw, Géejawaay daw ñëw, Yaraax daw ñëw, Caaroy daw ñëw. Kon tey su fekkee ni tey loolu am na te Pikine jiite ci jiite leen ci loolu, kon 100 % boobu dafa war a wëy. Kon donc bu ñu nee ba ci digg bi def 200 %, après doo comprendre, mais nag da ngay jël lépp bàyyi ko ci loxoy suñu borom, parce que lépp defar ko mujj. Mais rafet na aussi ci li ñu njëkk a créé muy 100 % boobu, bu ñu ko jëmbatoon def ci fullaak fayda ak la ca war, amaana sax mën nañ bañ a créé 200 %, parce que Pikine moom 100 %.
Mais si lu ma dégg-dégg, est-ce que 100 % boobu ak 200 % boobu dëgg du si ñeen ñi? Parce que yow boo nekkee Pikine am loo fi représenté, ñuy organiser ay réunion wala def 200 % te yëgoo ko, mais loolu dafa xaw a leerul sama bopp daal.
Non, man yëg bi sax mooy yëg naa ko, mais ni ma ko yëgee moo ma neexul. Mais teewul melewu ma ci, mooy meru ma ci, mais wax naa ci ak ñi ma ci war a waxal. Comprendre nga, ñi ma ci war a waxtaanal ñëpp waxtaan naa ci ak ñoom. Ku ci mel ne Ousmane Lamine, Ousmane Koma, Fallou bu Eumeu Sène waroon na assister fii, waxtaan nañ ci ñoom. Ziza waxtaan nañ, Sokh dafa am combat, donc mënoo ko tegal beneen charge. Tey sax convoqué nañ ma réunion tey, ne président yëpp dañ leen soxla pour ñu toog waxtaan. Donc man loolu laa ci am. Mais comme ni nga ko waxee rek, da doon na rafet bi ñuy créé 200 %, après ñu ñëw ci 100 % bi, laaj leen, ñu waxtaan ak ñoom, ñu liggéey, parce que lépp defar la rek. Mais alhamdulilah, parce que li ma ci gën a neex ci seen 200 % bi, kilifa yi ma ci dégg it neex na ma.
Parce que 100% bi amutoon kilifa yooyu, ku ci mel ne ñoom Père de Gaulle, suñu papa, man nga xam ne sama xarit la. Xam nga, ñoom Zil Balde, Pape Diop Baston, xam nga. Vraiment gis naa ni daal ñoom ñu ngi ci 200% bi. Bien vrai que nag assisté gu ma réunion, mais tey incha Allah ci complexe bi dinaa assisté.
Mais tey lan mooy doole Pikine dëgg si mbër yi, comme mbër yi mag yi booloo doon benn? Doole ji bi ngeen bëgg a am dëgg, lan mooy doole ji? Boo xoolee ñan ak ñan ñoo war a jàpp pour Pikine gën a dem ci kanam?
D'abord ñoom ñoo war a njëkk a jàpp, ndax ndimbal da ci war a fekk loxol borom. Tey boo xoolee fii Eumeu Sène egg, Pikine moo ko fa yóbbu. Ama Baldé fi mu egg, Pikine ko fa yóbbu. Boy Niang fi mu egg, Pikine ko fa yóbbu. Kon bu dara jar ci seen àdduna ay nit jóge fële ñëw wàllu yaan si bëgg leen a yàqal seen digg seen ànd yooyu. Waruñ leen seex waruñ dégg. Man des fois su ma déggee ni su ma génnee dégg ñu ne tey Ama Baldé, Modou Lo, adëgg Ama Baldé, Boy Niang, Eumeu Sène neexoowuñu ci nit ñi di ko wax, man gàcce lay nekk ci man, defet lay nekk ci man, parce que loolu warul am, ndax lu yàgg dafa nekk dëgg. Eumeu Sène nekk seen mag di leen jàppale ci lépp. Ama Baldé nekk nit bu yaru, Boy Niang, ñoom ñëpp man samay xarit lañ, ñoom mbër yëpp samay relation, ma am relation ak ñoom yu am solo. Ku nekk rek si ñoom Yàlla def na ni seq nañ waxtaan, gisante nañ ay tay. Ama Baldé carte ma nga ne ci staff bi laa bokk. Comprendre nga fi ma waxee? Sama carte de membre mu ngi nii ci man, naa ko génne léegi bala ngaa dem nga gis ko. Kon tey lu mel noonu su amee, ñoom waruñ ko nangu. Tey ku ko ci nangu rek daa ñaax fayda, mooy ñu leen di féewale. Mais 100% Pikine, doomu Pikine dëgg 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 du def yooyu. Tey Eumeu Sène war na taxaw ci kaw dimbale leen. Bi ñuy def suñu match bi, demoon nañ sollicité ko, seeti ko vraiment, waxtaan ak moom, photo ak moom, def ak moom lépp. Donc yooyu yëpp def nañ ko ak moom, te niñ ko defee ak Eumeu Sène aussi def nañ ko ci yeneen mbër yi. Mais ñoom seen biir ñoom ñooy wane ay exemple, ñun ñu topp seen ginnaaw. Bu ko defee suñuy autorité xam fu ñuy teg suñu tànk. Mais boo boolowul rek li nga bëgg mënta nekk. Mais nag alhamdulilah, parce que retrouvaille bi mi ngi am, parce que boo xoolee Boy Niang ak Ama Baldé daanaka ñoo bokk salle de musculation. Bien vrai que bokkuñu woon ay heure, mais léegi ñu ngi commencé bokk heure, mooy Batora boobu noonu. Kon donc xëy na dara sens mën na am. Ñoom seen biir nag dañuy wax ne ñoom bu ñu leen dékk, koo ci dékk micro benn mot bi la lay wax: réew amuñu problème. Mais soxlawuñu loolu, dañu wan nit ñi ne amuñu problème. Amuñu problème du da nga may dékk micro rek man ak ni amuñu problème. Fii kenn mënul nax kenn. Problème am na, problème mooy kenn wóolatuwuñ tuñu. Eumeu Sène war na am combat, Ama Baldé ñëw jàpp ci contact bi, Boy Niang ñëw jàpp ci contact bi, Sokh ñëw jàpp ci combat bi. Ama Baldé aussi war na ko am, Eumeu Sène ñëw. Te dama lay nettali lu garaaw, dañu dem seeti Eumeu Sène yàggul. Man ak mbër yëpp, ñoom laasana mbër yëpp. Eumeu Sène ne combat Ama Baldé ak Modou Lo, combat Pikine la. Nu ngeen ci mën na ngeen ko def. Parce que Modou Lo warul am dara Pikine. Bis bu ko amee day toog Pikine jël saisam teg fa. Loolu bu sa xol rafetul doo ko def. Kon donc yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax. Beneen bi aussi, ñoom mbëri mag yi, bu ñu fàtte mbëri ndaw yi, ndax dañoo jaar ci ndaw ñi. Te man chaque jour ma wax la ko tey, man gëwma ay vainqueur ak ay star ak yooyu. Man ci suuf laa gëm, parce que man dama fi ma jaar ci suma carrière, dama débuté kenn dimbalewu ma. Loolu dama ko dund mu metti. Kon du ma nangu man ndaw di ko dund. Boo seenee mbëri ndaw yi sonn parce que ñu mag ñi jàppale wuñ leen. Da ngay gis benn Ziza am combat, pour ñu dimbale ko problème la. Nga gis aussi yeneen mbër yi am combat, ñoom Jacob Balde, mais pour ñu dimbale leen problème la. Loolu du yoon. Tey Ama Baldé bi muy débuté di dem mbapat, boo yee ko doon jàppale. Eumeu Sène dama ko jëlele, Boy Niang dama ko jëlele. Kon nañ wàcc sur le terrain, bu mbëru Pikine amee combat, ku ci gën a ndaw buñ ko xeebal bisam. Buñ mënta dem ci entraînement am, mais nañ dem këram. Wala ku ci mën a jënd sa wut sa weccet, jënd ceeb dimbale ko. Loolu mooy acte de solidarité, mais acte de solidarité du ci làmmiñ.
Waaw, acte de solidarité du ci làmmiñ. Léegi foofu dañ fay taxaw, mais dañuy dugg ci li nga xamante ni moom moo ngeen am jamono juñ toll nii, muy sa doomu nday Sokh am combat ki xamante ni mooy Franc. Coow li bëri loolu nag, booy dégg commentaire yi, gars yi naan Franc bu jàppee Sokh làmb ji jeex, naan Franc moo mën Sokh mille fois. Dégg naa ba gars yi si wax si Modou Lo am lu mu wax ba gars yi naan ko moo warul waxee noonu nangam nangam, mais yooyu yëpp làmb la. Mais tey Sokh fu mu toll ak am ngeen combat capital, combat jànq dëgg ngeen am, mais ki xamante ne mooy Franc mën na mbapat, Franc naan na bëri. Pourquoi ngeen jël Franc? Ndax gars yi naan Sokh risque la jël, naan Sokh Franc ko mën. Tey looy indi tey si leeral si combat bi nga xam mu ngeen am le 19, muy fii nga xamante ne mooy arène nationale?
Bala may dugg foofu ci Modou Lo laay dugg. Moom am na lu ko doy sëkk. Bisam la am, na dem jël, na ñëw bëreeg booy bi, booy bi daan ko mu jeex. Jorul ay wax, parce que fi mu toll nii tollatuñ ci moment yoo xam ne da ngay wax. Man jàpp naa ne ku mel ne Modou Lo ak combat bu rëy bii, bis bu rëy bii mu yàq, waroon nañ ko, waruñ ko, warutoon sax dem ci ay open press bañ koy dékk micro muy wax.
Parce que dafa yàq làmb ji.
Waaw.
Nga jàpp quoi.
Moo ko yàq.
Parce que ay loxo yu metti lañ ñu wax ak ay tànk yu metti. Yooyu moom war na ko mën a arrêté. Man pour man Modou Lo feebaram waroon na ko empêcher ba Parcelle sax doo ko fa gis, day dem Europe faju ji wala mu dem feneen. Mais comme mu ngi tal di wax ak yooyu, suñu bis bu rëy bi nga xam ne daf ñu ko ameel, roi des arènes bi ñu war a récupérer indil ko waa Pikine, na ñëw jox ñu ko ci nu mu gën a gaawee. Sinon lu mu gën a yàgg rek day gën a metti ci moom. Te Pikine dañoo soxlawaat suñu alal te dañ ko war a jëli ji. Kon soxlawul wax ji foofu noonu. Waaw, pour mu clair quoi, Modou Lo moom lii may wax nii. Concernant Franc ak ay supporter, Franc moom respecté wul Sokh, du Sokh sax respecté wul Pikine, waaye ñàkk naa respecté, maanaam ñàkk naa respecté musibaam. Sokh dafa yaru ba boo ko gisee sax wàlliwu nga koy teg, parce que Sokh dese naa yor esprit mbër ci plan yëpp. Ndax boo ko fekkoon koñ ba mook booy yeeg affaire yeeg di muy dundee ak yëpp, xol bi ni mu mel la. Kon Franc bu jàppee ni moo moom Sokh, moo mën Sokh, wala mu ëpp doole Sokh, wala mu ëpp doole ginnaaw Sokh, mu ngi nax boppam. Bu dee respect bi ko Sokh jox moo tax mu bugg cee sukkandiku jàpp ne combat bi moo ko moom, mu ngi ci erreur. Nañu respecté Parcelle nag, suñu diggante ak moom yàgg na ci loolu. Mook Pikine nawloowul Pikine, Pikine nawloowul. Mais nag sant Yàlla rek, ndax Pikine daa jëkk a dégg daal di Parcelle. Parcelle boo amee jom Pikine ak ko tax, ndax ci Pikine la espéré wu pour mën a doon li mu bëgg a doon. Kon nañu def ndànk ci combat bi, ndax yuuxu mun naa jóg fi ñu ko foogul.
Mais tey Franc, ku mel ni Franc nga am ko, ndax moom maa mi toll nii Sokh am na koo xamante ni aussi mbërëntaan la. Mais est-ce que wàllum jàppale Sokh, gars yi ñu ngi koy jàppale? Ndax combat bi combat la boo xamante ni bu ko pertee day doy waar ci moom, mais bu ko gañee am na fu feneen fu mu koy yóbbu. Est-ce que autorités yi, est-ce que yéen ñi nga xamante ne yéen a seq bëri ak population Pikine ñi ngi jàppale mbëri ak jabar Sokh bi nga xamante ni moo am combat le 19 contre Franc? Parce que combat bu capital la, combat bu doy waar la. Bu ko daanee dina ko yóbbu feneen si làmb. Est-ce que gars yi ñu ngi siy jàpp?
Waaw, man Parcelle su ma leen di nangul ci côté jàppale rek laa leen di nangulee. Te nga ñun suñuy mbër fi ñu egg tamit seen jom moo leen fi egg, mais du suñuy autorité. Lan moo tax damay sañ am wax ci autorité yi? Parce que man ñoom ñëpp samay xarit lañ, mais teewul lu ma ci bëgg a wax nit dama leen ko wax. Mais Pikine suñuy autorité ñaar dañ koo sàgganee te dafa bokk ci liy doxal dëkk, muy culture, sport. Dëkk bu amul culture, amul sport, boobu dëkk naxasaay na, ndërmeelu na. Mais Sokh combat bi fi mu toll waroon na fekk tey maire yi ku nekk di indi say 100 000 tiset tegal ko. Heure bi tiset Sokh war naa ranger loo teg. Seeti nañ ñëpp nag, réponse yi la ñuy xaar, xëy na semaine bii dinañ ko am. Mais sant Yàlla parce que Sokh ñàkkul ñu ko jàppale. Xaaru ko sax, Sokh xaarul sax nit bu ko jàppale. Li sëñ Fall waxoon rek, boo bëggee ma yóbbaale la, nekkal ca yoon wa. Waaye lii samay waxu bopp la, mooy suñu autorité dañoo naïf. Nañu gestu sport bi, nañu dimbale mbër yi ci plan yëpp. Li leen mbër yi mën a apporter, ñoom mënuñ ko apporter seen bopp, ci côté sécurité, ci côté population bi, ci côté bu nekk, ci côté image, ci côté lépp. Ndax tey cër bi mbër yi am fii nii, mën naa ne ñu ko fi am bëriwul. Kon Sokh ñëpp dañ ko war a jàppale. May lancer appel nag ku ci mel ne Thierno Ndong Ba, ku baax la moom, mu jàpp ci. Papa Abdou Cissé l'international, nga xam ne doomu Pikine la, fierté Pikine la. Donc Pikine mu ngi amaat, mu ngi jugaat à travers ñi may tudd nii. Donc ñu dugal seen loxo, le maire Amadou Diarra aussi, Isaaxa Diop, Pape Gorgui Ndong, ñooñu may lim ñëpp samay xarit lañ. Te ku nekk sañ naa laa fekk sa bureau poñe la nga def ci li nga ci war a def. Combat bi Sokh leen rek la ci soxla. Soxlawul lu ñu ko jox pour mu lekk, soxlawul lu ñu ko def pour mu ngemb, mobilisation billet booy dem stade mu daan ñibbisi. Soxla Sokh bu buy soxla dara ci autorité, loolu lay soxla ci moom. Te loolu du Sokh ko soxla, Pikine na ko soxla. Maanaam jeunesse bi ñoo soxla ku leen wutal oto, wutal leen t-shirt, wutal leen ay billets, ñu dem stade daan yóbbu seen mbër mu daan ñu ñibbisi. Mais Sokh Yàllaa ngi koy suturaal, la mu war a def mu ngi koy def, te amul problème mu xaalis, mu ngi nekk ci li mu war a nekk, Yàllaa ngi koy dimbale, ndax xolam moo koy may lépp. Kon donc suñu autorité ñun ñoo ko soxla, ñun ñu nekk ci ginnaaw mbër yi di leen soutenir. Mooy combat bi ñu defal ko, jàppale ko ci t-shirt yi, ci billet yi, Sokh dem daan ñibbi si indi victoire bi.
Mais tey dégg nga Franc lu mu wax, da koy may ay secondes bu ñëwul fekk ko. Mais Franc kon am na fu mu téye Sokh ba nga xamante ni am fit di ko wax loolu. Mais Sokh nee na ko man du man mbër mu ni bu ñuy may ay secondes. Mais tey arbitre bi sifflé, loo gis?
Arbitre bu soufflé moom déjà rek moom Franc, boo xoolee ay combat amul combat benn bu metti.
Boppam mu ngande bi rek la yaakaar. Boppam bi rek. Franc jàpp na ni boppam boobu lu mu mën a am ci la ko mën a am, parce que combat yi mu tàmm la, xam nga bëree bëree simple yeeg yooyu. Soq ko sut mu ko doole te dina ko duma bay bëgg a dee. Franc na réglé quoi, bëgguma wax bilaay.